Bàyyi na ko, topp na la. Te kooku bu amoon principe yu dëgër, moo du bàyyi leader am boobu pour ñëwaat ci yow. Kon li ko indi ci yow lan la? Loolu yomb na, li ko indi ci yow lan la?
Ah, maître Moussa Diop moom it déclaré ren démb mi ngi coalition Diomaye président.
Maître Moussa Diop ak kenn ku mel ni moom. Bi coow amuloon, bu coow amuloon, duñ mës a ñëw.
Mais maître Moussa Diop moom ci coalition bi la nekkoon.
Waaw, loolu moo tax.
Législatif yi si la génnoon.
Dama ne bu coow amuloon, bu séparation nii amul. Man te man ba léegi, je suis dans un rêve. Ma jàpp ne bu dëgg. Est-ce que xam nga loolu? Mais xam naa ne dëgg la. Mais dama mënul, maanaam j'ai du mal à accepter cela. J'ai du mal à l'accepter.
Wallaahi.
Est-ce que xam nga ne démb maa ngi wax ak benn kii, benn yëf kii mu tudd sax, moom Pastef la bokk. Waaye dafa mel ni dafa am mouvement. Mu ñëw def benn mbir, photo def ci coalition Diomaye, mu envoyé wax. Man Pastef laa wax xamee. Ma ne ko da nga ñëw dugg coalition Diomaye? Mu ne ma waaw, j'ai signé, xam nga, charte de l'engagement, xam nuñ ko tuddee, j'ai signé cela. Ma ne ko dafa mel ni le divorce est imminent. Mu ne ma oui, c'est irréversible.
Te bi Pastef la bokk.
Foofu laa ko xamee. Léegi mu ne ma c'est irréversible. Léegi nag on n'a pas détaillé. Léegi peut-être si c'est irréversible, soo ko laajee dina la wax lu tax, lu tax, lu tax. Mais kooku kon da ngay xam ne kon moom ak ku mel ni moom, ñoom ñu ngi ci li nga xamante ni moom mooy jël yoonu président Diomaye bu mu jël. Léegi nag yoonu Diomaye boobu, question bi nit ñi di def bu ñu laajtee mooy: est-ce qu'il pourra s'en sortir? C'est ça la grosse question.
Oui, foofu sax laa bëggoon rebondir, parce que fan yi, diggante démb ak tey, danoo gis communiqué JPS yu bëri, moo xam ñi nekk ci réew mi wala ci diaspora bi aussi, ñoom ñëpp bind ay communiqué di soutenir aussi ki nga xam ne nag moo di le premier ministre Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko wala président Sonko njiital Pastef. Donc moom président Diomaye, peut-être bu fekkee ñi nekk ci yoon ci kujje gi ñi ngi yaatal li nga xam ne nag mooy boobu la coalition, jusqu'à présent waa JPS, moo xam ñi nekk ci réew mi wala ci bitim réew, ñi ngi feddali seen kóllëre ak ki nga xam ne nag moo di seen njiit di Ousmane Sonko.
Waaw, ñenn ñi naa la ko wax. Dans tous les cas, ils vont rester avec Ousmane Sonko.
Waa JPS.
Waaw, ñenn ñi. Ñenn ñi sax am na ñoo xamante si structure yi sax dañuy des. Ñenn ñi mooy ñi nga xamante ni dañoo gëm li leen Ousmane Sonko waxoon. Te ba léegi gisuñu contraire bi en réalité. Bu dee principe moo taxoon nga topp ko ci loolu, bi coow bi amee moom ngay da nga koy renouveler sa confiance. Léegi nag bu dee da nga ko doon topp ndax am na doole, nga jàpp ne kii réew mi dina ko jël un jour, wala dina ko jëlloo nit, kooku boo ko toppee, bu coow amee, su dee amoon nga ci poste, da ngay toog. Kooku moom maa la ko wax. Est-ce que xam nga loolu?
Poste.
Mais waaw, bu dee da nga koo topp ndax principe, projet bi mu la jaay, te lim la jaay te gisoo benn yoon ba tey waxul la lii, nga gis contraire bi, kooku bu coow amee da ngay ànd ak moom. Mais bu fekkente ni yow da nga koo toppoon parce que kii ëllëg mën na jiite réew mi, wala mën na am ku mu désigner bu faloo mu jiite réew mi, mën naa ci am tuuti. Kooku boo amee poste, bu coow amee doo ko topp. Kooku maa la ko wax fii léegi.
Oui, moo tax ñu si bëri di dénoncer yenn ministres yi toog boobu ba léegi yeeyunu yàbbi ci mbir mi.
Am na ñoo xam ne du ñu wax de.
Du ñu wax.
Am na ñoo xam ne du ñu wax. Maa la wax fii, ñetti nit ñoo fi nekk, ñett. Ki nga xamante ni moom Pastef la bokk. Yoonam nekku ci ay li ñuy wax ay poste, tënku ko. Amul poste, yorul. Am koo xamante ni yor na poste waaye mënoo ko poste. Parce que dafa gëm ne bu waree wax day wax. Bokk parmi ñooñu, député yi ci lañu bokk. Mais am na ci ñoo xamante ni ñii am poste dañ leen nommé, waaye bu ñu waree wax dañuy wax. Maintenant dañuy wax avec retenue, avec mesure, contrairement ak militant bi kenn ki wala ñenn ñi nga xamante ni du ñu militant, du ñu astafurlah, du ñu député, du ñu DG, simple sénégalais lañ, simple militant, dañuy wax lu leen naqari. Ne la président, yoon bi nga jël baaxul.
Am na benn ministre bu nekkoon ci diaspora bi, kooku démb ak tey ñu ngi naan ko waxal, mais moom ba léegi réagir.
Non, léegi loolu mooy cas bi. Léegi mu am koo xamante ni ñooñu mooy te duñ leen comprendre. Mooy c'est la posture du bureau. Ak ñu mel ni ci bureau bi, ñu mel noonu, posture boobu rek moo ñu am. La ñu mun am mooy Ñoom dañuy am benn posture diplomatie. Posture de diplomate mooy daf leen ndànk. Xam nañ dëgg la, xam nañ coow am na, neexuñu, waaye def leen ndànk. Ñoo dañoo joxtu suba mën nañu trouver solution. Donc ñoom bëgguñ ci wax lu ñaaw. Mais ba tax seen position moo tax ñenn ñi di leen xas, wala di leen critiquer parce que waxuñ la position bu leer. Position bu leer, xam nga JPS dafa taxaw. Ñenn ñi ne da ngeen di ne fii di weerante, ñun Sonko la ñuy topp. Xam kooku leeral na position.
Leeral na position moom.
Kooku nekk fi naan ay Diomaye non, c'est-à-dire baisser les xaw ma les armes, noppi leen. Non, non. Daf ne ñun Sonko la ñuy àndal. Et qui choisit prend position. Boo choisiree, da ngay jël position.
jël nga Oui.
Contre kan? Contre keneen ki ngay xëccool. Léegi nag kon ministres yi ñoom loolu nekkuñ, ñenn ñi nekkuñ ci loolu. Léegi nag lu tax am na koo xamante ni moom, bi ñu ko falee, la change de vie, supposons. Après tout, don de soi am na de. Mais y a don pour sama bakkan.
Di nguuru.
Yow koo xamante ni mosoo am salaire 200 000, supposons. Wala mosoo am salaire 300 000. Ñu nommé le directeur, nga am salaire 5 millions. Nga am oto. Nga am indemnité de logement 100 000. Nga am soxna boo xamante ni bu daan weer bi dee so da ngay am problème pour fay location. Nga dem am location boo xamante ni mën nga am appartement boo xamante ni même bu dee 500 000 mën nga ko fay. Te boo ko fayee di nga dese au moins lu ëpp 3 millions. Lii la ko may parce que dañ laa nommé. Te bis boo li tax ñu nommé la, da ngay delluwaat sa position, sa posture lan? Ñàkk liggéey.
Delluwaat, delluwaat, delluwaat.
Léegi kooku est-ce que bëgg na séparation? Te bu fekkee ne diggante boobu demoon na leb banque, parce que gars yi fii am na ñuy leb. Wala mu engagé un projet, muy tabax ay kër, wala muy tabax dara, wala mu demoon jënd oto, wala mu soxna si nekk ci dara, kooku buggul Diomaye ak Sonko am problème. Kooku mu ngi ci calcul. Kooku boo ko invité télé, mooy waral muy def layam layam. Gis naa fi keroog démb, am na ko fi nekkoon di def layam layam.
Di layam layam.
Waaw, parce que mënul afficher clairement sa position. Kooku da nga koy comprendre.
Dimanche passé.
Moi Ousmane, waaw, gis naa mënu ko afficher clairement, mais contrairement à Ousmane, tey moom dafay wax lii parce que am moom dara tënku ko, mais kee am na lu ko tënk.
Muy layam layam.
Léegi moo tax décret bi la, décret bi léegi moo ko tënk ak pouvoir bi. Mais am na koo xamante ni donte il a bénéficié du décret, mais décret bi mënu ko tënk. Léegi nag kooku mu ngi xaar ñu dàq ko sax, maanaam mu ngi xaar ñu dàq ko, maanaam mu ngi xaar mu wax position boo xamante ne wuute na ak bu président. Ñu ne il lui est déloyal, ñu dàq ko, comme le cas de Fati, si suma juumulee, soxna soosu Dieng.
Salimata Dieng.
Waaw, par exemple Salimata Dieng. C'est une question de déloyauté la ñu wax, entre guillemets, moo tax ñu dàq la. Mooy ñun dañuy wax fii, yow nga wax fële. Kon jàppal ne kon ministre yi, DG, bu ñu waxee loolu, mën nañ leen dàq wala mënuñ leen dàq. Donc léegi moo tax léegi ñooñu di wax avec retenue. Mais ku ci wax nga jël position publiquement, yaa ngi séntu ba pare mën na leen ci dàq. Léegi nag pour l'instant tollaguñ fa, mais bu relation yi demee ba tendre, ba ñu xam ne fii moom amatul defar, yàqu na. Ministre bu génn def position boo xamante ni dafay contraire ak bëgg-bëgg président, ragal naa ñu dàq la. Wala directeur. Léegi su boobaa aussi su amee, bu coow amee, di nga gis ministre bi démissionné, di nga gis directeur bu démissionné, di nga gis PCA bu démissionné. Loolu kay maa la ko wax. Bu coow amee, di nga gis koo xamante ne day démissionné pour une question de principe, pour rejoindre Ousmane Sonko. Léegi nag scénario boobu moom yegg fa moom mooy pire des choses pour moi.
Waaw. Doy na waar de, ni ko doy na waar trop. Démb dafa am post bu Abass Fall def par rapport ak am kenn ku yëkkati woon ay kàddu yu ñaaw jëmale ko rek ci njiital Pastef, nu convoqué ko, mu génn réew mi.